Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, amaat mbégte, contentement àndaat ak yéen seen émission bu mag bii di Seen Xalaat. Tey jii ñu ñëw àndaat ak yéen, fas yéene ànd ak Cheikh bu Bougane, dëkk fële sa Touba Mbacké, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu, lépp soxal réew mi, rawatina mouvement bii mu bokk di Gëm Sa Bopp foofu si Touba, waaye fii si Ndakaar wala boog fépp si Sénégal, si parrainage beeg seen doxalin ak seen waajtaay ak yëpp. Incha Allahu rabbi, loolu dinañ ci dikk waxtaan ceeg moom. Lu may loolaat, dañuy gërëm Modou Diouf mi nekk si xarale gi ak kii nga xam ne mooy Abdoulahi Diallo Abdou Top maa jigéen, waaye di ko ndokkeel moom soxi bu jëb ak Alaaji Sa Njóogu Mbeng, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi fi, rawatina ñu nekk si bitigu Solution, ñi ngi jàkkaarloo Wal Fajri. Bu ñu xëyee 8 heures nañ fi nekk ba 17 heures. Ndokkeel nañ leen bu baax a baax. Cheikh bu Bougane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Assane, ñu ngi lay delloo ziar bi, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee émission bi bu baax a baax. Di ziar sa Sëriñ Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te wér. Di ziar Sëriñ Modou Mbenda Fall, xalifa Baye Fall, suñu borom guddal fanam te wéral ko, ak suñu wasila Cheikh Mouhamadul Mourtala Amar. Di ziar suñu président Bougane Gueye Dany, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak gëm sa bopp yëpp, ba lii muy mébét ak lii muy yéene pour yóbbu fa Sénégal, Yàlla jotale ko si réew mi, ba lim si bëgg ak lim si xalaat, suñu borom defal ko ko.
Suñ borom defal ko ko. Nga jóge Touba, naka Touba?
Waa Touba ña nga fa, ñi ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Naka tolluwaay ba foofa si wàllum politique, ginnaaw ba ko fa Sëriñ Mountakha teree, yéen it ngeen nekk fa chaque jour ngeen dugg sa dëkkam ba di wut ay parrainage, ak na ngeen koy wutee?
Waaw, côté boobu de moom di ko doxalee comme ni ko Serigne Mountakha Mbacké bëggee. Comme ñun ay taalube leen, ay murit lañu, te dañ ni murit ndigal. Te comme dëkk bi moom Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moo ko moom. Mooy boroom, te lam fa bëgg rek lañ koy defal. Ñun nag ñu doon ute parrainage yi mooy duñ si dugal lenn loo xamante ni politique lay doon, wala folklore lay doon, comme sëriñ bi da koo bañ. Waaye comme Yàlla mayoon nañu ñu yor suñu oto, di dem si nit ñi bu guddi jotee wala yenn heures yi bu jotee, ñu dem si ñoom. Suñu demee, amoon nañ ay mbootaay yoo xamante ni avant ndigal li di jib, mbootaay yooyu ñu ngi doon dem si ñoom di waxtaan ak ñoom. Ak ñoo xam ne Yàlla boole nañu ñu xamante, suñu fay dem dañ leen di woo téléphone. Suñu leen woo waxtaan ak ñoom, xamal ni leen kat dafa am lu ñu bëggoon mi parrainage yi. Fekk waxtaan nañu ak ñoom si président Bougane doon dem si ñoom ak dikkalante ak ñoom. Suñu demee, dañuy xool si côté bi nga xam ne ñu ngi si doon yëngu mi social, di jënd ay omo, ay eau de Javel, doon leen ko jox, doon leen ko jàppale pour ñoom ñu am si lu ñu nekk mbootaay yooyu. Bu ñu demee nag ba parrainage yi jot, ñu dem si ñoom waxtaan ak ñoom, xool njiit yi, dañ siy jël trois personnes wala yenn quatre personnes ñu ñëw. Suñu ñëwee, ñu am fu ñu toog ak ñoom seen salle wala seen biir kër fenn nii rek, waxtaan ak ñoom. Su ko defee ñu jox ñu carte d'identité yi, ñu bëgg a parrainer président Bougane, ñu defal leen seeni parrainage. Après dem, mais du am benn yëngu-yëngu, du am benn bruit, comme sëñ bi daf ko doon tere. Noonu daal lañ doon doxale ba am lim bin si am ñun.
Ngeen ñaata ngeen am Touba? Ndax Touba moom fi mu toll nii, man wax dëgg Yàlla, man la ma fa dégg ni am na fa sa ay parrain, man xam ma ne woon ñu dëkk, ndax ña fa am ay parrain, lim bañ wax ni moom lañ fa am. Maanaam bu ñu ko dajalee woon Sénégal gépp loolu lay tolloo, ñu ne Touba dong loolu lañ fa amee. Ñëpp ku yéen déclaré na nga fa am. Yéen ñaata ngeen fa am?
Waaw, ñun nag lim biñ fa am dëgg-dëgg waxagun ko. Ndax dañ waroon def benn conférence de presse, woo média bi. Mais si diggante bi président Bougane amoon ay xat-xat yu mu nekkoon, waroon a génn, am tamit yu mu nekkoon Dakar, ba biñ ko joxee date bi le premier, après dañ ko mujj àndal. Mais li ma si xam daal si lim bi, wax dëgg Yàlla, li nga xam ne ñun sasoon nañ ñu ko si région de Diourbel. Ñun commune bi Touba am nañ loolu ñun. Li nga xam ne rek moom la région de Diourbel waroon a joxe, commune bu Touba rek am na loolu. Waaw, commune bi Touba am na loolu. Man Cheikh Bougane donc man joxe naa 880 si ay parrainage.
Yow mi?
Waaw, man sama première vague ak deuxième vague boo ko boolee, ndax première vague bi joxe naa 560. Deuxième vague bi avant may dem xel comme joxewaat naa 320. Mu nekk 860 yoo xamante ni, pardon, 880 yoo xam ne man Cheikh Bougane rek maa ko joxe si parrainage ngir Gëm Sa Bopp.
Ba moytu ngeen doublon yi, ndax dégg naa maire yi da ngay toog ku ñëw ne ko maire damay parrainé, mu jox la nga parrainé dem sa yoon. Maire yi moom nekkuñu fi sonal seen bopp naan parrainé naa ba noppi yooyu, dañoo mujjoon sonn si affaire yi. Ndax nit ñi ni doon ñëwee, ku ñëw lañ jox la si carte d'identité nga parrainé dem.
Waaw, côté boobu moom banaan ko xel bu baax a baax, ndax am nañ équipe boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi doon bàyyi xel doublon yi. Ñu ngi ko doon bàyyi xel, te Yàlla dogal na tamit bi ñuy dem amoon nañ ñoo xamante ni macha Allah si côté boobu su ñuy ñëw dinañ fekk yow Nga xam ni programme mu président Bougane rek moo la doy. Président Bougane rek nga bëgg, gëm sa bopp si ngay dox. Su ko defee nag, ñun su ñooñu lañ doon dem, ndax doon nañ def ay massification, di dem si nit ñi, di waxtaan ak ñoom, ba fekk ñooñu ñëpp togg nañ ko ba mu ñor, ba nga xam ne ñii moom gëm sa bopp doo nga leen doon xaar. Léegi nag ñun bi ñu ñëwee si ñooñu lañ doon dem, doon def suñuy parrainage. Waaw.
Waaw.
Moo tax côté boobu moom
Am na solo. Ba tey si wàllum parrainage yi, dañoo gis ni ku demee ni président Bougane, maanaam at mu jot bu ñu laajee 10 mën na andi 15, wala ñu laaj 10 mu indi 20. Kooku kon du ñu matalut.
Dëgg la.
Mais lu tax du jàll?
Waaw, lu tax du jàll moom ñëpp xam na système bi ni mu tëddee.
Système bi wala parrainage bi? Yéen ñi nga xam ne yéen a ko wàcce terrain bi, ñi ngeen di kii yi ngeen di wut, est-ce que mi ngi normal?
Waaw, non, côté boobu
Ndax it am na ñoo xamante ni tey jii mën nañ laa jox ni la demal nga wuti, nga bëgg a wane sa bopp tax nga dugg sa néeg lijjanti say parrainage si ñetti carte d'identité ba matal, ndax am na ñu koy def.
Dëgg la.
Moo tax matal gu bari gi bari.
Am na ñu koy def de, waaye ñun moom li olof naan kàccat masi. Yaakaar naa président Bougane musta am problème mu parrainage, comme ni ma koy waxee chaque jour.
Mais pourtant gars yi loolu la lay wax ne président Bougane moom problème mu parrainage mooy problème.
Gars yi
Dégg nga président Macky Sall bi mu koy gaaruwaale.
Waaw, mais loolu comme président Macky Sall Waaw, xam nga président Macky Sall moom comme état la et puis leader la, des fois mu cokkaas président Bougane, ndax ku nit ki muy bàyyi xel la.
Di ko sànni xeer.
Nit la koo xam ne mi ngi koy bàyyi xel, xam na njàmbaaram, xam na fii Sénégal toll si moom.
Waaye nee na mënut a am parrainage.
Waaw, mais loolu waxin la rek, mais moom moo la gën a xam ne président Bougane musta am problème parrainage. Xam na ko bu baax a baax a baax a baax, ndax côté boobu yaakaar naa même ñi nga xamante ni sax ay kàngam yu mag lan, ñu mënuñu gëm loolu, xam nañ ko. Mais nag xañ na doolee état moo demee noonu su côté boobu ñu ko si doon bloqué su yu bëree bëri. Mais yaakaar naa ren moom bu soobee Yàlla, côté boobu suñu xel dal na si. Te nekkul lu nit ñemee xalaat wala lu nit ñemee def. Xanaa kay ñu xooli beneen bunt, mais buntu parrainage moom yaakaar naa amul ku am fitu wala nga am yaakaar te ni sax dina nga si xalaat naan da nga si téye président Bougane. Te gis li nga gis si Dakar, gis ko si Sénégal gépp, ak matuwaay yi mu si jël ak gëm sa bopp li ñu si def lépp. Kon côté boobu moom nekkatul lu ñuy tiit, nekkatul lu ñuy xalaat.
Am na solo. Gis nañu président Bougane ñi mu àndaloon ci coalition dem ci élection yi jàll ci député yi.
Waaw.
Gis nañ ni bi mu jàllee ñu bëri dafa tàggoog ñoom.
Dëgg la.
Lu waral loolu maam mu tàggoog ñoom?
Waaw, li waral loolu, président Bougane dafa nekk nit koo xam ni du dox si loo xam si nii ak njubadi la wala loo xam ne ay tappale la. Moom képp ku ko xam si dëggu nga ko xam ak gëm réewam ak di ànd ak jeunesse bi. Lépp loo xam ne day indi séparation te xel da si tey du si dox. Te côté boobu lim si yàggoon di wax depuis si coalition bi nga xam ne bokkoon na si génn si. Dafa dem ba sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñi ngi yëngu si média yi sax jox nañ ko si dëgg. Xam ne moom li mu doon daw am na. Léegi nag lépp loo xam ne moom teg nañ ko ngir intérêt Sénégal la, ngir njariñu Sénégal la, jeunesse bi dinañ si gis seen bopp, jigéen ñi gis seen bopp, ndaw ñi gis seen bopp, loolu moom mi ngi si. Mais lépp li ànd ak tappale wala ay lalal ay ndëgg sërëx du si dugg. Moom daal lépp li muy dugg Sénégal lay doon, ak njariñu Sénégal.
Ak njëriñ Sénégal.
Ak njariñu Sénégal.
Am na solo. Mais coalition yi moom coalition la fas yéene demee wala parti la fas yéene wut wala daa mouvement bii la fas yéene demee présidentielle?
Waaw, xam nga loolu moom mënuguma si wax. Nii may waxee yow daal gisaguma coalition.
Gisago coalition.
Gisaguma coalition, mouvement laa gisagun.
Mouvement am kese daal nag.
Waaw, moom laa gisagun. La sa des nag moom xañ na buñ demee ba si kanam, moom dana si wax ak ñi mu koy àndal ak gëm sa bopp yëpp.
Am na solo.
Nii moom gisaguma coalition.
Gis nañu Pape Djibril Fall.
Waaw.
Dem na déposé ji xaalisam. Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly dem na déposé ji xaalisam. Ay Anta Babacar Ngom déposé na ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Dem nañ déposé ji seen xaalis te gisaguñu Bougane dem. Xaalisam moom dafa yorut lu mu déposé wala daa jotagut ba tax déposé te ñëpp ngay daw di déposé seen ay 30 millions ña ngay dem di ko tàmbalee joxe nii.
Non, Bougane moom bu yorutoon sax ñun waa gëm sa bopp ñu la jox ko. Bu yorutoon Waa, xañ na loolu dafa jotagul rek.
Kon lu tax demut joxe ji? Daa bëgg a lijjanti parrainage ba pare doog a dem dugal xaalis.
Waaw, ba léegi loolu mën naa nekk, parrainage moom am na ko.
Mais li ma jaaxal mooy li ma jaaxal ñi dem joxe ji seen xaalis ñëpp gars yi dañ naan ñooñu est-ce que matal nañ.
Waaw, ñun daal xam naa ne li ma la si mën a bàyyi Assane, problème mu matal moom teg nañ ko fële. Fi ñuy daal li ñuy wax, déposer parrainage yi, teg campagne bi, jël réew mi, toog liggéey li Sénégalais yi bëgg. Ak Sénégalais yi foofu la nekk, mais problème parrainage moom waxatuñ ko.
Problème parrainage waxatu leen ko.
Waaw.
Am na solo. Ba tey kii di président Bougane bokkoon ci coalition bii di Yewwi Askan Wi, jékki-jékki wan leen ginnaaw. Ginnaaw bi sax am na ñoo xam ne ñu ngi ko doon sànni ay xeer, muy sànnanteeg ñoom ay xeer xaj na ba si ku demee ni soxna Aïda Mbodj sax jotoon na ko sànni xeer. Diggante bi déggaan nañ ay détails sax si mbirum Yewwi Askan Wi ak soxna Aïda Mbodj.
Waaw.
Loolu nu ngeen ko jàngate?
Waaw.
Soxna Aïda Mbodj de, li si Bougane waxoon rek, moom waajuram la, léppam la, ndax bi mu ko xañ na bi mu ko sànnee xel wala mu cokkaas ko, tontu na ko si respect, ndax moom ñëpp xam nañ ni muy doxe. Day dox si respect te bëggul di wax loo xam ne ëllëg xañ na nit dina ko si xeeb. Mbir nag, kenn ku si nekk am nga droit wax ni nga gisee, comme moom am na liberté bi te am na ñu mu àndal ñu gëm programme am. Bu ko neexee mu bokk, bu ko neexee tamit day génn. Mooy li ma la wax léegi rek, lépp lu si nekk njariñu Sénégal daal ma nga sax, mais lépp lu mu gis ni lii kat nekkul njariñu Sénégal, xañ na ay politique la ak yooyu, te moom nee na du politicien wala système bi politiciens yi di doxee doxewuñu, am na droit mu reculer, xool ñi ko dee mu ànd ak ñoom. Aïda Mbodj nag, président tontu na ko li mu ko war a tontu si yar ak teggin. Loolu rek la, waxaatu ko si leneen.
Waxaatu ko si leneen.
Waaw, mais am na droit daal xool lu ko neex mu gisee.
Bi mu yëkkatee kàddu yooyu, nan ngeen ko jàngate?
Ni ñu ko jàngate woon mooy xëy na waxi politicien la rek, mooy li ma la wax, waxi politicien la. Ndax nag kenn ku si nekk am nga droit wax sa gis-gis, mais nan ko teg si yar ak teggin ak respect. Ndax ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Ndax yaakaar naa bi mu ko waxee li mu wax, bi mu génnaatee, cër bi mu ko jox ak respect bi mu ko jox rek, war na tax ñoom ñu bàyyi xel lu baree bari si côté boobu, xam ne nag moom ay nit ñoo ko bëgg, ay nit ñoo koy topp. Waaw, côté boobu daal loolu laa si
Bu ngeen doxalaatee ba jamono jii ngeen dégg ay détails di si déggaat Aïda Mbodj si mbirum Assemblée nationale beeg tànn bañ doon tànn Ahmed Aïdara ak Barthélémy Dias, ci coow yooyu noonu, bu ngeen ko si déggaatee.
Waaw, xam nga loolu yooyu ñoom seen coow la. Man coow bi may mën a lijjanti mooy bu gëm sa bopp. Xam nga nag ñoom député yi, xañ na yooyu moom seeni bagage la, yàgg na si Sénégal, seen affaire yooyu. Mais nag bu ñu si mën a di dimbali daal moo gën, ndax ñun fi ne tal na leneen. Liggéey daal leen gën a tal si ay détails yoo xam ne amul bopp amul genn.
Assemblée nationale bi noo ko gisee? Bougane it, est-ce que am na fa ay ñu fa nekk assemblée te Bougane tax am na fa?
Non, gisuma ko fa.
Gisu ko, gisu ko.
Gisuma ko fa.
Kon bokkutoon si mbir mi, Bougane gëñëwul dara dara.
Non, bokk na si, bokk na si, ndax ñëw na Touba jàppale leen, dem na Kaolack, dem na Thiès. Biñ ko teree pour mu bokk, dafa ñëw campagne jàppale leen.
Waaw, demutoon, wax nga dëgg.
Waaw, demutoon, mais ñëw na campagne.
Dafa joxe woon ndigal de wat.
Touba, waaw, moom dafa contre.
Dafa joxe woon ndigal de wat.
Waaw kay, contre na pour bañ APR gagné. Mais lépp lu ma man si jàppale leen si côté yëpp def na ko ba ñoom ñu gagné, am député yu ñu am. Te mënuñu si génne loxol président.
Bii nii lu ko tee dem? Ndax bii kat moom man yàggut sax bu assemblée bi, maa ngi doog a fàttaliku bi mu ne bi ñu ne ko doo dem, mu ni kon léegi day ànd ak opposition bi jàppale leen. Ku ngeen si woteel baax na.
Waaw, mooy li ma la wax.
Lu ko tee dem?
Xam nga loolu moom mooy li ma la wax chaque jour rek. Xëy na teg nañ ko bët te xam nañ ni bu demee li mu bëgg dina ko am. Ñu teg ko bët si côté yu ne, mais loolu lépp dana jeex bu soobee Yàlla, te jeex na. Ndax bëri na lu ñu ko doon teg te kenn ñemeetu ko pour teg ko, ndax Sénégalais yi ibbi nañ seen i bët di xool te defuñu. Te xam nañ li xew. Mais nag ñoom it lépp lu mu mënoon si jàppale leen def na ko. Kenn mënu fi wax élection député yi te tuddoo président Bougane. Ndax si côté yépp la leen jàppale. Bi muy ñëw Touba, du ma ko fàtte mukk, dafa ñëw ànd ak Cheikh Abdou Bara Dolly. Ko rek Mbàkke lan dajeeg moom. Dafa feebaroon sax, boppam di miti nii, mais bi mu nee day ñibbi, Cheikh Abdou dana ko noonu mënoo ñibbi yow, ndax comme nit ñi bëgg nañ la, askanu Touba bëgg nañ la, dama bëgg a def benn karawaan boo xam ne damay jóge Touba ba Mbàkke ak ay ngaaboog yooyu, dama bëggoon nga ñëw jàppale ma nga bokk si. Mu ne ko amul problème. Koroog ñun ñëpp dañ bokk si convoi bi ànd ak Cheikh Abdou ba ay presque deux, une heure, minuit, une heure yooyu ñu wër dugg fu ne si Touba ak Mbàkke, fu ñu dem mbooloo mi Bougane Bougane, te daf ko def tamit ngir jàppale leen, ngir président bañ président Macky Sall gañ député yi. Kon ñoom côté boobu mënuñu si wax lenn ba génn si président Bougane. Fépp fu mu leen war a jàppale rek jàppale na leen si. Xañ na ñoom kay ñoo des si yenn côté yoo xam ne dañ ko fay sànni xeer, di ko fa saboote, te yooyu tamit yaakaar naa jeex na, ndax xam nañ te defuñu. Te ku la lebal keret nga fay ko ker moo gën nga di ko fay naaj.
Noo gisee président Macky Sall ak candidat bi nga xamante ni tànn na ko pour 2024 ak ñi nga xamante ni it bàyyi nañ ko?
Mi
Ak xeex bu metti bi ñu nekkee ñoom waa APR Muy Amadou Ba, waaw.
Mi Amadou Ba. Waaw, Amadou Ba de, man ni ma ko gisee mooy ñam nañ ko ñamaat ko, comme ni ko président Bougane di waxee chaque jour. Yaakaar naa nekk na fi premier ministre, bëri na poste yoo xam ne yor na ko te taxul ñu gis changement. Benn changement bu ñu gis amut, lu dul affaire yi gën a dëgër, gën a métti si jeunesse bi, ba li si xew lépp ñu di ko gis. Kon daal yaakaar naa moom li si président Bougane wax rek laa si wax, mooy ñam nañ ko ñamaat ko. Olof dañuy daqaar du saf ñaari yoon.
Daqaar du saf ñaari
Daqaar du saf ñaari yoon. Ñoom daal liñ bëgg, nañ ñu dimbali li laay war a soli, organiser ñu élection yu leer nañ. Bàyyi président Bougane mu ñëw Te loolu sax par force la, ndax waruñu mënuñu ko tere.
Waaye léegi man maa ngi gis nit ñi naan Bougane nañ ko bàyyi mu bokk, nañ ko bàyyi mu bokk.
Waaw, non, loolu xam nañ ni bu bokkee gañ lañ, ndax nag defuñu, gis nañ li Sénégalais yi di wax, gis nañ programme bi mu yor tamit, te gis nañ fi ko Sénégalais yi teg. Tey li mu wër ak fi mu dem kenn demu ko fi si ñoom ñëpp, li mu fi def it kenn defu ko si. Kon Amadou Ba moom waxutun ay waxam, surtout nag man côté bi ma nekk di Touba. Côté boobu moom bu soobee Yàlla suñu borom xanaa mu dem faneen. Mais Touba moom amul lu mu fa am.
Lu tax?
Da non, mënu fa am dara. Touba moom fi nit ñi ku dul gëm sa bopp mënoo fa am leen.
Te yow yaa ko seere.
Bu soobee Yàlla suñu borom, incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyee, ku dul gëm sa bopp doo fa am leen. Te su ma la ko waxee ñoom ñu gëm ko, ndax dofuñu, ñu ngi gis, ñu ngi xam, ñu ngi xool li xew si internet.
Solution nga toog di wax de. Solution nga toog di wax de.
Fii laa toog si Baye Assane Mesere di la ko wax, moom xam na ni Touba du fa am dara ak ñu mel ni moom. Maa la wax li.
Waaw, am na solo. Loolu it mi ngi si sunu kanam. Ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi génn réew mi di dem micro kii ak géej, song géej gi, maanaam mel na ay sang ne ni ñuy génn réew mi daal.
Waaw.
Génn réew mi, génn réew gu méttee méttee métti. Lu waral loolu sa yaakaar?
Dëkk bu metti ak yaakaar ju tas. Mais nag man moom du ma si encourager kenn pour nga dugg si gaal, ndax dafa nekk lu xaw a métti. Ndax man dama si am jaar-jaar, am lu ma si dund.
Yow mii?
Waaw, moo tax daal du ma bëgg des fois sax di si wax Baye Assane.
Ah, da nga siy wax tey jii de. Jaar-jaar bi nga am si gaal yi.
Waaw.
Da nga ñu ko leeralal bañ xam ko tey jii. Ndax fii moom mooy solution.
Xam nga gaal yi, man dama si ñàkk sama seex.
Yow mii?
Waaw, sama seex laa la mën a wax, ndax ñu bokk benn baay.
Waaw.
Mu magee woon ma 3 mois. Ñu defandoo lu ne, dundandoo lu ne, ba yaakaar naa la ñu moo ñu tàqale ma bi ñu nekkee Touba di liggéey foofu, ba ban jële foofu marchand ambulant yi fi ñu nekkoon. Fekk man jamono boobu man maa jiitoon marchand ambulant yi nekkoon ci rii bi Touba. Man ma dem Mbour, moom mu nekk Ziguinchor. Bi mu nekkee Ziguinchor di liggéey di liggéey ba problème mu gaal yi après génn, su ma juumal côté 2006 la. Après mu am ñu bokkaloon néeg, ñooñu dem dugg. Bi ñu duggee ñoom ñu oo ko téléphone ni ko mën nga ñëw, yoon bi ni ñu koy grawele grawul noonu, affaire yooyu, mu liquide ay bagaasam. Bi mu liquide ay bagaasam, man mu woo ma. Bi ma woo wax ma ko, man it comme boobu maa ngi nekk Mbour di def marchand ambulant, ma liquide samay bagaas. Ñu war a ànd, su ma jumul benn samedi la tombeeloon. Mais ma tëdd ba si yàgg, affaire yi man ñemew ma, boobu Kazu Rajab des na ay 15 jours. Ñemew ma. Après ma woo ko, ma ne ko man de Mourtala, wax dëgg Yàlla affaire yi man daal ñemew ma. Su ma sañoon daal man damay dañuy toog. Munu ma non, man moom damay dem. Te boobu man sama paas manqué ne, moom moo ko waroon a mottali. Ma ne ko ah, mun waaw. Ma ne ko ah sa waay, tey ñoo toog rek, affaire yi man dalu sama xel, ndax am na gaal gu départ Mbour ba li ma si dégg daal tax na ñemeetuma. Mu ne ma ah, mun ma ne ko mais nan toog rek. Mun ma man daal li ma la mën a wax, décidé naa ba pare te joxe naa paas yi. Sama paas bu fekkee nag ñëwoo la ma la waroon compléter, man amul problème, baal ma jéem a dem daal. Léegi nag sama yére mi ngi fi ak yenn bagages yi. Ma ne ko ah, munu ma waaw. Ma ne ko ah, kon baax na. Après mu daal di dem. Bi mu demee ma toog presque une semaine dégguma ko. Toog 15 jours ba ñëw Touba gisantewun. Après sama papa laaj ma: ana Talla? Ma ne ko Talla de gëj naa ko dégg, mi ngi fi de, waaye nag est-ce que demul si luuma yi côté Cap Skirring nag yooyu? Mu ne ma non, est-ce que Talla demul si gaal yi? Ndax yow yaa ngi woote te Talla woote, te yéen a daan ñëwandoo Kazu Rajab te ñëwul, wax ma li xew. Ma ne ko ah papa, loolu da la ma waxoon ne day dem si gaal yi. Mu ne ma ah, mun ma wax gaal googu ma lay wax ni ba léegi nii picc génnu si. Ba léegi nii may wax ak yow. Moo tax dafa métti, dama si dund lu baree bari. Ay yu ma nekkaloon bu
Ngeen toog ba yàgg ngeen dégg ngeen dégg ñu ni gaal googu.
Ba léegi nii.
Ngeen saraxal si noonu rek.
Ziguinchor jëli ay yéreem ba léegi nii.
Ngeen saraxal ko si noonu.
Waaw, xam nga da ngay def affaire mara yi ngay dem, ñu naan la mi ngi dund nangam nangam, dafa nekk fu lëndëm. Yooyu nga si am daal. Ba léegi ni may wax ak yow, depuis 2006 ba léegi, koo xam ni say boo ma la sama seex la, ñu defandoo lépp si at. Foo ma gis-gis ko côté boobu daal, moo tax man bëgguma di si Di si wax.
Dëgg la.
Mais daal ñi si dugg, yal na leen suñ borom dimbali bu baax a baax a baax ba li ñuy uti ñoom si leen lu kawe seen njort. Ñi nga xam ne ñi ngi fi tamit, ah, ñu xoolaat bu baax fi ñuy teg seen tànk.
Lan moo si responsabilité gouvernement bi?
Am na si, ndax li tax mu am si, su ma jumul géej gi am na ñoo xam ne ñi ngi si nekk di contrôler, di bàyyi xel. Te affaire bi man jàpp naa ni nit ñi di duggee nii daal, man pour man yomb na trop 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 trop.
Waaw, kon daal côté boobu xañ na état bu si jëloon ay matuwaayam, yaakaar naa mën na wàññi ko bu baax a baax a baax. Et puis ñu dimbali jeunesse bi ñu liggéey tamit. Ndax Sénégal Yàlla defal nañu loo xamante ni man dama jàpp ñu doon ko xamul. Ndax boo génnee nga dem ay côté Abidjan wala ay Burkina wala côté Mali gi, bu nu amoon jeunesse bu mel ni bi Sénégal am, yaakaar naa dinañ daw ba rëq. Ndax man côté boobu dem naa fa. Waaye daal bu ñu dimbali woon si côté mbay mi, côté napp gi, yaakaar naa affaire bi dina wàññiku, commerce bi. Ndax it li koy waral lu baree bari, da ngay nekk si benn rii di liggéey, yor fa taabal, xam nga, def fa benn 4 ans, 5 ans, ba Yàlla dimbali la nga yor benn cantine. Cantine bi nga def fa lu commencé ay 1 million wala 1 million 500, ñu xëy xëy dajji foofu yépp. Xam nga da ngay découragé wu. Léegi yow bala nga demaat si beneen rii, ñun def nañ ñu ko Touba, def nañ ñu ko Mbour. Ba man après dañ jóge Mbour ñëwaat Touba an nekkaat si beneen liggéey. Xam nga loolu tamit daf lay yàqal lu baree bari. Da ngay mujj découragé wu. Après doo gis lu dul boo yoree benn somme nga dem si gaal yi. Loolu tamit lu koy waral dana bari. Su ko defee su ay nit nekkee fenn bokk si réew mi, di ay ndaw ba commencé nekk fenn ba teg fa benn cantine wala taabal, na leen organiser, ñu dooleel leen, dem si banque yi ñu mën a lebal nit ñi ñu liggéey. Xam nga, wala état bi def ay moyens yoo xam dañ lay lebal. Xam nga, su ko defee gars yi seen xel dana wàññi ko si lu bëree bëri. Mais bu fekkee foo nekk ñu fa raxas la, foo nekk ñu raxas la, su ko defee bala ngaa nekkaat faneen, say bagage commencé yàq, nga commencé perte, da ngay découragé wu nga dem.
Da ngay découragé nga dem. Touba googu sax ba tey marché Ocass dégg naa ña fa nekkoon ñëpp bi ñu leen raxasee ba defar dañ ne woon duñ toog dara, te ba léegi nii daal daanaka defaguñ fa loo xamante ni jaroon na ñu leen fay yëkkati. Noonu la demee wala?
Man de gisuma ko fa, te barki démb laa fa jógee. Avant may ñëw Dakar.
Gisoo fa ñu def fa lu bees loo xamante jaroon na yëkkati ña fa ne?
Gisuma ko fa, gisuma ko fa wax dëgg Yàlla. Te Touba Yàlla defal nañu loo xamante nii li fi nekk ci ay centre commercial wala ci suuf, bu ñu dimbali woon bàyyi san xoolal Touba màggalu Daaru Xudoos bu jotee saako soble lan lay jar?
Mu jar.
Day dem ba àgg ay 40 000, 50 000.
Benn saaku.
Benn saako soble ngay jënd kilo soble ay 2000 francs bu màggalu Daaru Xudoos jotee. Xoolal Touba li fi nekk ci ndox, surtout man côté Ngiraneen bi ma dëkk. Et puis ñun la Touba am na quatre portes yoo xam ni mën nga jaar fu la neex dugg ci Touba.
Waaw.
Quatre portes yooyu bu fekkoon Yàlla dimbali nañu bassin yi ñu def fa ay bassin yu mag, mais xoola soble si, xoola pomme de terre, xoola naanaa, yooyu yëpp mën nañ ko def si côté yoo xamante nii yaakaar naa buñ fa defoon ay tool, ndox mi di dem foofu, mais ndox moo xam ne da nga xotti rek mu uti ay côté yoonu njurum bi, dem bay dagg ay tool di yàq, te ndox moomu mënoon a defar.
Waaw.
Ndox mi mënoon na dem sax ba di ko naan. Touba ñaata koñ fi mu ne nii ñoo manqué ndox?
Amuñu ndox, amuñu ndox.
Te ndox mi mënoon nañ dem ba di ko naan. Chaque jour boo bokkee si ay panel da ngay gis ñuy dugal ay groupe yoo xam ni problème mu ndox la ñuy am. Te ndox mi ñun mënoon nañ ko defar ñu dem ba di ko naan, te loolu mënoon nañ si dimbali sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla.
Bàq yi gi kay dégg naa am nañ problème bu rëy, mu ngi mu koy wax sax ku demee ni sëñ Abdou Samad moo leen mujjoon doon taxawu si ab forage. Yaakaar naa ni su ma juumu desoon na 10 million sax mu sasoon ko Bugaan jox ko. Si forage.
Bugaan ñëw na Bugaan ñëw fa.
Waaw.
Xëy na dafa wowul média bi, daf ko def rek ngir jullit la, taalube la. Ñëw na fa yëkkati 4 millions 500 jox leen. Ba pare ni leen lu si man di xewaat naa ko yëg. Te xoolal Touba, Bugaan amu fa kër, d'accord, taalube la, mais amagu fa kër. Xëy na nag dina ko fa am, mais ñaata ministre ñoo am Touba kër?
Ñoom est-ce que yëg nañ ñàkkum ndox mi?
Ñoo la ko gën a yëg, ñoo la ko gën a yëg, ndax comme ndoxum Touba amul ku ko yëgul.
Mais nag ñiy toog ak ñoom est-ce que dinañ leen ko wax? Yow tey ji boo toogee Bugaan xam nga doo ko wax jafe-jafe yi Touba yi.
Non, Bugaan moom ñun lépp luñ ko war a si Touba.
Da ngeen ko wax.
Bu fa ñëwee dañ ko koy wax.
Am na solo.
Ndax wax ji moo tax bi mu ko yëgee mu ñëw yëkkati 4 millions 500 def si. Te bëri na yeneen ñu koy waxaat yoo xam ne mi ngi koy def si biir te bëggul kenn du ko wax.
Jox leen ko. Am na solo. Ñu ngi koy sant bu baax di koy gërëm. Kii mooy Cheikh bu Bougane, moom la ñu àndal tey jii ci émission seen xalaat di waxtaan ak moom. Xam naa bala ñoo tëj leen ñu dugg si opposition bi nga xamante ni ñu ngi fi jàmmaarloo gouvernement bi. Ñoom opposition bi sax ñoom seen biir léeg-léeg dañuy bëkkante. Nan la ko gisee? Bu ko defee mu tàggoo waale. Noo gisee opposition bu Sénégal?
Waaw, di wax ni bu ñu bëggee am résultat bu baax si élection yi di ñëw, il faut ñu ànd doon benn say.
Bloc.
Bloc bu baax sax.
Jiite benn candidat wala?
Waaw.
Am candidat yu bari.
Non, mën nañ def sax ay candidat bu leen neexee. Bu leen neexee sans débat.
Waaye bu ñu réeroo daal.
Ba bu ñu réeroo, loolu laa la bëgg.
Pour deuxième tour ñëwee ñu mën a
Bu ñu réeroo te bu ñu mayee dara. Bu ñu def, gis nga, bu ñu mayee lu toll tarfatul ay ni dina yéeme si ñoom. Li war daal mooy ñu déggoo.
Opposition bi.
Waaw, teg lu leer. Ñu teg lu leer suñu bëggee lii fi nekk ñu jëlee.
Bàyyi xastante beeg jëwante beeg yàqante bi ak audio yi.
bàyyi ak yàqante Waaw, ndax xam nga yooyu ñuy génn mooy li may wax chaque jour, dafa amul njariñ. Yu baax yaa ngi fi. Sénégal nag côté boobu daf ñu xaw a tardeel. Ndax maanaam dañuy bàyyi première di lijjanti deuxième ak troisième. Ba pare dañuy yàq as gor.
Dañuy fekk ku nekk ci réew mi def fi loo xamante nii wax dëgg Yàlla macha Allah, mais dañuy xaar rek benn bis nga juum. Lu ndaw xoolal comme lu mel ni lii président Bougane doon wax Kaolack ba wax ci sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Bougane ji, waaw.
Waaw, loolu ñëpp xam lim jubloo wax ak lim bëgg a wax. Mais ay nit jóge fële pour bëgg a dagg, xool li leen ci arrangé ñu pour ñu mën ko yàqal. Te fekk la mu wax ñoo la ko gën a xam. Oustaz Maodo Faye leeral na ko, ñeneen leeral na ko, moom mi def naa si ay vidéo pour leeral ko, te ñoo la gën a xam loolu. Mais li ñu si doon jublu pour yàqal ko, ndax gis nañ guddi yi li koy topp ak fi mu nekk ak programme bi mu yor, te yooyu moo amul njariñ. Nañuy waxante yu baax yi, di génne yu baax yi, su ko defee réew mi mën a jëm kanam.
Am na solo. Am na solo.
Mais yàqante beeg yooyu amul benn njariñ. Waaw.
Kon ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw.
Looy tàggoo?
Tàggoo bi mooy di sant bu baax a baax a baax, di la gërëm ci invitation bi. Di leen ñaanal lii ngeen yor mu dem ba nekk ay télé télé télé.
Amin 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 yaa rabbi.
Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def tam nekk seen njiglaay.
Amin yaa rabbi, amin amin amin.
Di ñaanal président Bougane bu baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal gëm sa bopp yëpp, di wax ni ñun daal en tout cas côté bi ñu gérer mi Touba, am nañ fa yaakaar te ñi ngi siy liggéey bu baax a baax. Di wax ni tamit nañu dimbali jeunesse bu Touba, côté boobu moom war nañu dimbali bu baax a baax, ndax Touba Yàlla may nañu loo xamante ni alal ji ñuy jël di ko def si banque yi xaj na si Touba tam mën nañ si dimbali Touba, ndax Touba dëkk bu toll ni Touba tam mënu faa dem ba gis usine boo xam ne mi ngi jël 40 personnes wala 50 personnes, dafa ñaaw.
Waaw,
Ak li ñu Yàlla may si suuf, may ñu ko si ndox, mayu ko benn dëkk.
amul usine.
Benn borom xam-xam daf ma ko wax bu nekk Dakar gi, dañ mus a toog di waxtaan, mu ne ma yéen Touba li leen Yàlla may si suuf, may leen ko si ay porte, may leen ko si ndox, amul benn dëkk bi mu ko may guddi yuñ toll si Sénégal. Te loolu seen borom alal yi war nañ si xalaat bu baax a baax a baax ba jeunesse bi mën a toog.
Ah oui, ah oui. Wallaay wallaay.
Su ko defee dawalu sareet yi fa nekk ak yooyu, donte sax mënut a ñàkk mu wàññi ko.
Loolu doo nga fa am de. Marchand bi laa dawa saret ko soo fa am liggéey.
Moom doo nga fa am. Boo demee si marché bi yokkal ma jaay la, amul leneen lu fa am, ay taabal. Mais nañu dimbali nit ñi sonn nan.
Ay def fa ay société, ay usine, nit ñi xëy di liggéey.
Ah, ay usine, ay supermarché. Mais da ngay gis marché yoo xam ne amul sax lu mat 20 personnes, nga tabax ay marché, tabax ay marché te war a def ay bassin yoo xam ni war a def ay centre commercial.
Ah oui.
Côté boobu nañu si dimbali nit ñi mën a toog liggéey.
Ah oui.
Te xam naa ni leer nañu ñun ñëpp, ku si dem si Sëñ Muntaxa tegal ko projet bu leer, lu leer naññ loo xam ne ay tappale amu si, ay ndëgg sërëx amu si, lu da nga ko bëgg a def ngir dimbali taalibe yi ak dimbali askan bi, te gis sa bopp, boo ko laajee suuf mu jox la ko, mu jox la ko
Boo ko laajee suuf mu jox la. Te it usines yooyu bu ñu ko defoon Touba dana dooleel sécurité ba, ndax tey ji xale bu góor bi war a jóge foofu dem Tamba dafa liggéey, wala mu jóge foofu ñëw Dakar, bu amee foofu liggéey, xëy liggéey, wàcc tëdd këram.
bu baax. Waaw,
Góor, xale yu góor yi tëdd si kër, mais ab koñ léegi boo yuuxoo benn xale bu góor du génn, ay jigéen kese génn, ñëpp liggéey yi nañ, ñëpp a dem liggéey yi.
du la génn. Ñëpp a mer, ñëpp a génn pour dem liggéey. Baye Assane, xoolal màggalu Touba, nag yi ñaata nag ñooy dee Touba, kenn mënu ko xam.
Gis nga
Der yooyu dañ koy jël di ko génn, da ngay dem ba ay deri nag nga di ko maye, di ko jaayee 1000 francs, di ko maye.
di ko génn,
Te der yooyu mënoon a liggéey ah usines yoo xam ni waa Touba mënoon nañ si liggéey bu baax a baax.
xamoo noo koy defee. C'est
Tabaski xoolal, gàmmu yi, Kazu Rajab, mais côté boobu dañ ci seetaan, doo xam lu xew daal.
Loolu moom dinañ si taxaw nu mu gën a gaawee. Président bi nga xamante ni war naa ñëwaat na def jublu si loolu yi, ak it ponkal yi nga xamante ni amee nañ xaalis, nañ dem taxawal fa ay société liggéey, bu ko defee ñëpp gis ci seen bopp.
Taxawal fay bu baax nit ñi, waaw, gis seen bopp.
Ñu ngi koy sant bu baax, di koy gërëm, Seex bu Bougane dëkk Touba, nekkal fa it président Bougane Gueye. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam ci li ñu jëm. Di gërëm bu baax Abdoulahi mi nekkoon ci xarala gi, Abdou Top, jërëjëf, maa jigéen Diop ak Modou Diouf ñi amee initiative bi, di El Hadji Sa Ndiogou Mbengue ak Sohibu. Ñu ngi ndokkeel ñi ñu doon bàyyi xel, ñi commentaire, ñi dugal kër yi, ñi partagé, yéen ñëpp jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.
Di gërëm nag sama ñaari waajur ak sama soxna Baye Assane, ndax damay bañ mu mer.
Jeex na.
Waa soxna si ak sama ñaari waajur, waaw, ak waajur wu góor, ñu ngi leen di ziar bu baax, ak soxna si tamit, waa benn soxna laa, maa ngi koy ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sa waajur wu jigéen bu góor, waaye di gërëm say soxna, sa benn soxna. Waaw kay, jërëjëf. Maa ngi gërëm mayit sama ñaari soxna. Yéen ñaar suñu borom defal leen ndam. Maa xamal ne di ma sama morom rek. Jërë ngeen jëf.